Top, c'est parti, deuxième demi-finale. Ndig Mama Ndangaan, Roog Soom Farabougou. Waaw, Ndig Mama ndeysaan, Ndangaan Samb, Roog Soom Farabougou. Mun nañ ne Roog Soom moom moo accueillir. Waaw, Farabougou Daga Daoud ci même zone bi la, même localité. Ndig Mama ndeysaan, il a parcouru des kilomètres pour yegg si fii, waaye demi-finale lay bëree doomu Ndangaan Samb bi. Waaw, ndeysaan, daaw moo représenté woon Kaolack 76 kilos au drapeau du chef de l'État. Waaw, Ndig moo ngay signalé arbitre. Aca, arbitre sifflé waat na de. Demi-finale, Ndig Mama, Roog Soom Farabougou. Waaw, ni ma leen ko waxee léegi rek, wax leen xam ne mooy Roog Soom ndeysaan, moom moo recevoir Ndig Mama. Waaw, Ndig Mama, Roog Soom Farabougou.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokki commune Ngathie.
Hehe, Roog Soom daw na jël ko, caxabal na ko, daan na ko. Waaw, yóbbu na ko top 5 de Ndig Mama ndeysaan. Ndig Mama daan na Roog Soom Farabougou. Waaw, hehe, la vacherie de Ndangaan ndeysaan. Ndig Mama daan na Roog Soom Farabougou. Kon final poids léger, Mburok Ndambe lay doon ak ki xam ne mooy Ndig Mama.